أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangub sang yi te muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Tey nag ñu fas yéene firi téere bi nga xam ne moom mooy luxatul arabiya li xayri naatiqiina biha, ñeel ñi nga xamante ni mënuñoo tudd arab. Téere bi nag nekk na téere boo xam ne dafay jàngale lenn rek ci wàllum arab, nga xamante ni dana la yombalal yow mi nga xam ne dangaa bëgg a dégg arab, dana la yombalal li nga xamante ni moom mooy mën a tudd arab. Du la jàngal lépp ne, waaye dana la jàngal baat yi nga xam ne moo gën a yomb ci booy tudd li nga xamante ni si moom mooy arab. Mu ne ad-darsul awwal, darsu bu njëkk mi, haza. Haza nag suñ koy waxee ismu ishaara la, dafay junji ki nga xamante ni mooy ku jege. Haza ismu ishaara lil qarib, dafay junju lu jege. Mu ne haza li baytun kër la, haza li masjidun jàkka la, haza li baabun bunt la, haza li kitaabun téere la, haza li qalamun big la, haza li miftaaxun caabi la, haza li maktubun taabal la, haza li sarirun lal la, haza li kursiyun sees la. Mu ne léegi nag muy laajte bi laajte nag dafay dugal li nga xamante ni moom mooy baatu maa wala man. Baatu maa nag su ko dugalee ci li muy laajte rek, jàppal ne la muy laaj kon nekk na loo xam ne amul xel. Amaa su dugalee baatu man nag, jàppal ne lam lay laaj lu am xel la. Léegi mu ne ma haza lii lan la? Mu ne haza lii baytun kër la. A haza baytun, ma ndax lii kër la? Naam, waaw. Haza lii baytun kër la. Ma haza lii lan la? Haza lii xamisun mbubu la. A haza sarirun, ma ndax lii lan la? Laa, déedéet. Haza lii kursiyun sees la. A haza, ndax lii miftaahun caabi la? Laa, déedéet. Haza lii xalamun big la. Ma haza lii lan la? Haza lii najmun bidéew la. Tamrin lii ay jéemantu la, yow yaay tontu. Ma haza lii lan la? Daf lay laaj, daf lay laaj. Léegi yow mi nga xamante ni yow yaay tontu, yow mi nga xamante ni yow la ñuy laaj, yaay tontu laaj yi. Léegi daf lay laaj lii nga xamante ni moom lay bind, mooy caabi ji nekk ci kanam. May la ma haza lii lan la? Après yaay tontu lan mooy caabi. Ma haza lii lan la? Après nga tontu li nga xam ne moom moo nekk ci kanamam te mooy téere bi. Ma haza lii lan la? Après nga tontu ko ci arab, mooy big, maanaam big bi nga tontu ko ci arab. Ma haza lii lan la? Après nga tontu li nga xam ne moo nekk ci kanamam. Ma haza lii lan la? Te loolu nekk ci kanamam kër la. Après nga daal di koy tontu ci li nga xamante ni si moom mooy arab. Ma haza lii lan la? Li nekk ci kanamam loolu tamit sees la. Après nga daal di koy tontu, yow mi nga xam ne yow lañu laaj, nga tontu ko ci arab. Tamit lii ay jéemante la ba tey. Mi laajte haza baytun, ma ndax lii kër la? Su nekkee kër nga ne waaw, bu ko nekkul nga daal di weddi ne lii kat nangam la. Haza miftaaxun, ma ndax lii caabi la? Xoolal, bu dee caabi la nga wax, bu dee du caabi nga ne déedéet. Haza xamisun, ma ndax lii mbubu la? Bu ko nekkee rek, su ko defee nga daal di ne waaw, bu ko nekkul nag nga daal di tontu. Haza najmun, ma ndax lii biddiw la? Su ko nekkee nga ne waaw, bu ko nekkul nag nga ne déedéet. Nga ne tam li ay jéemante la. Ixra, jàngal, waktub, ta nga bind. Haza lii maktubun taabal la. Haza lii masjidun jàkka la. Haza lii xalamun big la. Haza lii sarirun lan la. Ma haza lii lan la? Haza kursiyun lii sees la. Waruñ ko sax firi, dañoo waroon wax noonu rek mu dem, ndax ay tamrin la. Haza maktabun, haza masjidun, haza qalamun, haza sarirun. Ma haza? Haza kursiyun. Haza baytun? La, haza masjidun. Ma haza? Haza miftahun. Léegi nag mi ñëw ci li laaj li nga xamante ni si mooy lu am xel, ndax waxoon nañ la kat bu lay laaj loo xam ne lu amul xel dafay dugal baatu ma. Amaa nag bu lay laaj loo xam ne lu am xel nag, da ciy dugal li nga xam ne moom mooy baatu man. Mu ne man haza, kii kan la? Nga ne haza kii tabibun docteur la. Man haza, kii kan la? Haza kii waladun xale la. Man haza, kii kan la? Haza kii taalibun taalibe la. Haza waladun, man ndax kii xale la? Laa, déedéet. Haza rajulun, kii góor la. Rajulun nag soo ko déggee fii dafay mag rek lay firi fii, ndax tuddal na la xale, nga ne ko dafa laaj na la ndax kii xale la, nga ne ko déedéet. Laa, déedéet. Haza kii rajulun góor la. Te boo xoolee xale mën naa nekk góor, kon fekkee na ko bëggee firee góor day mel ni kon xale nekkul góor. Moo tax fii nii rajulun dafay firi li nga xamante ni moom mooy mag. Ma haza lii lan la? Haza lii masjidun jàkka la. Man haza, kii kan la? Haza kii taajirun commerçant la. Gis nga, bu fekkee ne lu am xel la, man lay utiliser, bu dee lu amul xel la nag, maa lay utiliser.
Haza lii kalbun xaj la. Haza kalbun, man ndax lii xaj la? Laa, déedéet. Haza lii xitun muus la. Haza lii ximaaru mbaam la. Haza lii, haza ndax lii ximaaru mbaam la? Laa, déedéet. Haza lii xisaanu fas la. Wa ma haza ak lii lan la? Wa ma haza ak lii? Haza lii jamalun gélém la. Bu la laajee dara ba pare ba gisaa toftal leneen loo xam ne daf la koy laajaat, da cay utiliser, maanaam da cay boole baatu waaw, nga xam ne da ngay mën a utiliser, maanaam da ngay mën a tudd ak mooy la lii lan la ak lee lan la. Su boobaa waaw rek moom mooy dugg ci ñaareelu baat ba. Mu ne ma haza lii lan la? Haza lii diikun seq la, te mooy ginaar gu góor. Man haza lii lan la? Haza lii mudarris. Haza kii, man haza kii kan la? Haza kii mudarrisun jàngalekat la. Haza xamisun, man ndax lii mbubu la? Laa, déedéet. Haza lii mindilun musuwaar la. Tamrin, lii ay jéemantu la. Xera jàngal, waktub te nga bind. Lii ay jéemantu la, ay tamrin la. Yow nag yow yaa koy firi. Ma haza lii lan la? Haza qalamun. Ma haza? Haza qalamun. Man haza? Haza tabibun. Haza kalbun? Laa. Haza xittun. Haza xisaanun? Laa. Haza ximaarun. Haza waladun? Naham. Haza kalbun. Haza jamalun. Haza diikun? Naham. Haza mindilun. Man haza? Haza rajulun. A darsu saani, darsu ñaareel ba, saalika. Boobu dem ismu ishaara la, di junju lu sori, mooy kenn ku sori, moo xam góor la wala jigéen la. Ma zalika, lële lan la? Bu fekkee lu amul xel la, di wax naa la ba tàyyi na la maa lay utiliser. Bu dee lu amul xel la te sori la, maa ngi utiliser ma zalika, lële lan la? Zalika lële najmun mi diw la. Haza lii masjidun jàkka la, wa zalika lële baytun kër la. Haza lii xisaanun fas la, wa zalika lële ximaarun mbaam la. A zalika kalbun, ma ndax lii xaj la? Laa, déedéet. Zalika xittun, lii muus la. Ma zalika lële lan la? Zalika lële sarirun lal la. Man haza kii kan la? Wa man zalika ak kale kan la? Haza kii mudarrisun jàngalekat la, wa zalika kale imaamun imaam la. Ma zalika lële lan la? Zalika xajarun, lële doj la. Haza li sukkarun sukar la, wa zalika lële labanun soola. Tamrin, lii ay jéemantal. Iqra jàngal, waktub te nga bind. Yaa koy firi. Haza sukarun wa zalika labanun. A zalika xittun? La. Zalika kalbun. Man zalika? Zalika imaamun. Ma haza? Haza hajarun. Alkalimatu jadid, alkalimatu jadid, baati bees yi. Imaamun imaam, hajarun doj, sukarun sukar, labanun soo. Adar salis, darsu ñetteel ba, baytun. Adar salis, darsu ñetteel ba, daf lay jàngal lan mooy maarifa ak nakira. Nakira nag suñ ko waxee da ngay xam exact liñ la wax mooy lan. Amma maarifa suñ la ko waxee da ngay xam exact. Maarifa buñ la ko waxee da ngay xam exact li nga xamante ni moom lañ la wax. Amma nag nakira mooy loo xam ne suñ la ko waxee du leer. Nakira mooy loo xam ne suñ la ko waxee lu ne mën na cee dugg. Maanaam tey ji suñ la waxoon rek ne baytun, baytun suñ la ko waxee ak kër, xam nga benn façon kër la, sa kër la wala sama kër la wala kër ku ci mbedd mi la, ban façon kër, xamuñ ban façon kër nga wax. Kon nakira moom dafa nekk loo ismo, maanaam tur boo xam ne tur bu nëbbu la, faaw leeruloo ko ba mu leer rek du mën a leer naa ñi ci bopp ki nga xamante ni moom ngay wax ak. Waaye nag maarifa moom boo ko tuddee rek ñu xam exact li ngay wax lan la. Boo ne albaytu kër gii, ñu xam ne kër gii ngay wax. Alxalamu big bii soo ko waxee ñu xam ne big bii ngay wax. Moom nag alif ak laam lay am, dafay am alif ak laam moom maarifa. Su ko defee rek buñ ko tuddee nga mën a xam lan la ñuy wax. Amaa nag nakira mooy loo xam ne soo ko tuddee, boo ko leerlu di mën a xam lan ngay wax. Boo ne woon baytun rek yem ca ak kër, di nga xam ban façon kër ngay wax, kër kan la ngay wax. Boo ne masjidun jàkka, di nga xam ban façon jàkka ngay wax, jàkka jan ngay wax. Waaye boo ne al masjidu jàkka ji, nga xam ne jàkka ji ngay wax ak. Mu ne baytun kër, al baytu kër gi, xalamun big, alxalamu big bi, kitaabun téere, alkitaabu téere bi, jamalun gëléem, aljamalu gëléem gi, alxalamu big bi, maksuurun liñ damm la, albaabu buntu bi, maftuuxun liñ ubbi la. Alwaladu xale bi, jaalisun aji toog la, wal mudarrisu jàngalekat bi, waaqifun aji taxaw la. Alkitaabu jadid baadi bees yi, wal xalamu, alkitaabu téere bi, jadidun aji bees la, wal xalamu ak big bi xadimun yàgg la. Al kursi sees bi, maksuurun liñ damm la, al maawu ndox mi, baaridun aji sedd la. Al baytu kër gi, xaribun aji jege la, wal masjidu jàkk ji, baidun aji sore la. Alabanu soomi, xaarun aji tàng la, xaarun aji tàng la. Alximaaru mbaami, saxiirun aji ndaw la, wal insaanu fas bi, kabirun aji màgg la, aji mag la. Almindilu sarbet bi wala musuwaar bi, wasixun aji tilim la.
Alxamaru weer wi jamilun aji rafet la. Alajaru doj wi saqilun aji diis la. Wal waraxu kayit wi xafifun aji woyof la. Alxamisu simis bi nasifun aji sat la. Tamri lii ay jéemante li xara jàng waxtu da nga bind ma abdati ànd ak nga maas aw axiri kalimaati mujjig baat yi. Yi nag yaay maas seen mujjig baat. Masjid, al masjid, almaau, alma maau, albayt baabun, xalamun alxalamu, alkalbu kalbu, xamis walad, alxajar alwalad, ximaar alximaar, alxisaan xisaan. Yooyu nag yaay maas li nga xamante ni si moom mooy seen mujjug baat. I xara jàngal waktub ta nga bind. Almaktabu, almaktabu taawal bi maksoorun liñ damm la. Alxamisu simis bi wasiqun aji tilim la. Almasjidu jàkka ji maftuun liñ ubbi la. Alabanu soomi baaridun aji sedd la. Wal maawu ndox mi xaarun aji tàng la. Alxamaru weer bi baxidun aji sori la. Almudarrisu jàngalekat bi jadidun aji bees la. Alabanu soomi baaridun aji sedd la. Alxajaru doj wi kabirun aji mag la, aji mag la. Alximaaru al imaamu imam jaalisun aji toog la. Wal mudarrisu jàngalekat bi waaqifun aji taxaw la. Almbindiilu musuwaar bi nasifun aji set la. Imla feesalal afraqa barabi weedi fii maa yeli ci la nga xam dana dikk bi wadi kalimaatin ànd nga teg baat al munasibu bu dëppoo minal kalimaat taale ci baat yi nga xam ne moo ngi dikk. Jamilun aji rafet, wasiqun aji tilim, maftuun li nga bi, xaarun aji tàng, saqilun aji diis, xafifun aji oyof. Barab yi nga xam ne barab yi weedi la nag, da ngay indi seen baat mu nekk baat boo xam ne dafay dëppoog ismu bi nga xam ne moom la indil. Alxajaru, alxajaru, alxajaru doj bi, alxamaru weeru, almindilu sarbet bi, wasiqun almindilu sarbet bi. Léegi yaay xool maanaam baat yi nga xam ne moom la la indil ci kaw, da nga koy indi ci ismu yi nga xam ne ñoo nekk suuf, nga xool benn bu ci nekk ba mu dëppoo rek nga teg ko ca. Alxajaru am na bu mu dëppoog ci kaw, nga teg ko. Alxamaru am na bu mu dëppoog, nga indi ko ci kanamam. Almindilu sarbet bi am na bu mu dëpp, musuwaar bi am na bu mu dëppoog, nga indi ko. Albaabu bunt bi, bunt bi am na lu mu dëppoog ci kaw, nga daal di koy indi. Alwaraxu kayit bi am na lu mu dëppoog, nga indi ko. Allabanu soomi moom it am na baat bu dëppoog moom, su ko defee nga daal di koy indi. Mu la imlax feesalal alfaraax yi weedi fii maa yeli ci la nga xam dana dikk bi wali bi wat xi kalimaatin ànd nga teg baat, bi wati kalimaatin ci nga teg baat munasibatun bu dëppoo. Baat di ñëw, su ko defee yaay andi yeneen i baat yoo xam ne dafay dëppoog moom. Ismu yi nga xam ne mu ngi la koy indil, da ngay indi yeneen ismu yoo xam ne dafay dëppoo ak moom. Nasifun aji set, xoolal lan mooy set nga indi ko foofu. Baaridun aji sedd, xoolal lan mooy sedd nga indi ko foofu. Baxiidun aji sori, xoolal li sori nga dugal ko foofu. Jaalisun aji toog, xoolal li toog nga indi ko ci lu ko njëkk ci commencement am. Xadimun aji yàgg, xoolal li yàgg nga indi ko foofu. Maksoorun liñ damm, xoolal loo xam ne li mën a damm la nga jiital ko. Xaribun aji jege la, xoolal lu mën a jege nga jiital ko. Waaqifun aji taxaw la, xoolal lu mën a taxaw nga daal di koy jiital. Kabirun aji mag, xoolal lu mën lan moo mën a mag nga jiital ko. Jadidun aji bees, xoolal loo xamante ni lu mën a bees la nga daal di koy jiital. Mu ne alkalimaatu jadid baa di bees, alxamru weer, nazifun aji set, kabirun aji màgg, xafifun aji oyof, jadidun aji bees, xaarun aji tàng, maftuhun lungu bi, jamilun aji rafet, xadimun aji yàgg, baridun aji sedd, maksurun dam, waqifun aji taxaw, wasixun aji tilim, saqirun aji ndaw, saqilun aji diis, jaalisun aji toog. Najmun biddiw, an najmu biddiw bi, déekun seq a déeku seq gi te mooy ginaar, rajulun te mooy ginaar gu góor duñ ko waxee, loolu lañ ci nam. Rajulun góor, arajulu góor gi, taalibun taalib, a taalibu taaliba bi, at najmu biddiw bi bahidun aji sori la, a sukkaru sukar fi xulwun aji neex la, addiku seq gi jamil aji rafet la, ataajiru commerçant bi xaniyun aji waman la, alwaladu xale bi faqirun aji ñàkk la, atabibu docteur tawilun aji gudd la, wal maridu aji feebar gi xasirun aji gàtt la, arajulu góor gi waaqifun aji taxaw la, taalibu taalibu maridun aji feebar la, a daftaru kaye bi jadidun aji bees la, addukaanu bitig bi maftuun lingu bi la, atufaamu pom bi lazizun aji neex la. Tamri li ay jéemante li xara jàng waxtu ta nga bind ma dabte at na nga teg awaqir kalima ànd ak maas awaqir kalimaati mujjig baat yi. Albaabu bunt bi, ataajiru commerçant bi, an nañ mu bidi bi, an nañ mu bidi bi, alxamaru weer wi, adiku seqi gi, almaaw ndox mi, asariru lal bi, albaytu kër gi, almasjidu jàkka ji, arajulu góor gi, azukar sukar si, alwaraqu kayit bi. Im la feesal alfaraaxa weedi fi maa yëli ci la nga xam dana dikk bi wadi kalimatin ci nga teg baat munasibatun bu dëppoo. Barab yi weedi da ngay andi baat bi nga xamante ni dafa dëppoo ak moom, maanaam dafa la andi li nga xamante moom mooy xabaaram. Léegi yow yaay andi rek baat bu ko jiitu boo xam ne dafay dëppoog baat yi nga xam ne moom la la andil. Comme ganiyun Andil baat bu ko jiitu. Maridun aji feebar, xaniyun aji womal, andil baat bu ko jiitu. Maridun aji feebar, andil baat bu ko jiitu. Tawilun aji gudd, andil baat bu ko jiitu. Xulun aji neex, andil baat bu ko jiitu. Lasiisun aji neex moom it, andil baat bu ko jiitu. Xasirun aji gàtt, andil baat boo xam ne daf koy jiitu. Ixtar tànnal kalimatan baat minal xaa'ima ba ci xaa'ima ba tunaasib boo xam ne dana dëppoo alkalimatu baat alati ba nga xam ne fil xaa'ima a mu ngi ci xaa'ima a. Baat yi nga xamante ni mu ngi ci xaa'ima ba da nga koy tànn daal di koy dëppaleeg baat yi nga xam ne ñëw na ci xaa'ima a. Nga xool benn bu ci nekk rek da nga gis baat bi nga xamante ni moom la dëppoog, su ko defee nga daal leen boole. At taalibu taalibi bi, addukaanu bitig bi, atufaamu pom bi, almaamu ndox mi, alxajaru doj bi, alxalamu bi, alxalamu big bi, lasiisun aji neex, maksoorun liñ damu, saqilun aji diis, maftooxun liñ ubbi, maridun aji feebar, xaarun aji tàng. Alkalimaatu jadid baadi beesi: xulun aji neex, tawilun aji gudd, maridun aji feebar, faqirun aji ñàkk, addukaanu bitig bi, xasirun aji gàtt, xaniyun aji womal, atufaamu pom bi. Alxuruful xamariya wal xurufu shamsiya. Alxuruf xamariya ñoom nag mooy xarf ya nga xam ne da nga ciy dugal alif ak laam, waaye nag da nga koy maas ci al, nga xam ne seen commencement alif lay commencé, wala baawun, wala ja, wala jiimun, wala xaawun, wala xaawun, wala xayun, wala xayun, wala faa, wala faawun, wala xaa, wala xaafun, wala kaafun, wala miimun, wala waawun, wala xaawun, wala yaawun. Boo xoolee seen commencement wu baat ci yooyu lay commencé. Léegi nag daf la indi al abu, daf la indi abun. Léegi soo ko bëggee def nag xuruful xamariya, dafay ni rek alxamariya, dafay niroog moom, dafay niroog alxamariya. Su ko defee alif ak laam ngay indi mu nekk al ab, abun al abu. Baabun, su ko defee nga indi alif ak laam mu nekk al baabu, al baabu bunti bi. Jannatun aljanna, soo ko bëggee def xuruful xamariya da ngay indi alif ak laam mu jox la aljannatu, aljanna. Ximaarun mbaam, boo ko bëggee def xuruful xamariya da ngay indi alif ak laam mu jox la alximaaru. Xubsun mburu, def ko xuruful xamariya nga ne alxubsu. Andi alxaynun bët, andil xuruful xamariya, maanaam andil alif ak laam mu nekk alxaynu bët bi. Xoda un añ, andil alif ak laam mu nekk alxoda añ. Famun gémmiñ, boo ko bëggee def xuruful xamariya andi fa alif ak laam tamit nga ne ko al fam. Alxamaru, xamarun weer, alxamaru weer wi, alif ak laam rek nga cee teg. Kalbun xaj, alkalbu xaj wi. Maa un ndox, al maa un ndox mi. Wala dun xale, al wala du xale bi. Alxawa, xawa un ngelaw, alxawaa ngelaw li. Yaddun loxo, al yeddu loxo bi. Kon yooyu da nga ci dugal rek li nga xamante ni moom mooy alif ak laam, daal di koy maas ka li nga xamante ni moom mooy sukkoon, al gi nga maas ko sukkoon. Su ko defee rek mu daal di lay jox alxamariya min xuruful xamariya. Al xurufu shamsiya, xurufu shamsiya nag mooy baat yi nga xamante ni sax boo leen andee, boo andee alif ak laam, alif ak laam gi doo ko mën a maas. Waaye nag lan mooy tax doo ko mën a maas? Mooy sidda moom mooy ak maanaam sadd moom mooy nekk ci seen kanam. Comme taajirun, nga ne at taajiru, mun a wax al taajiru, ndax su boobaa al sadd moom moo nekk ci kanamam, kon doo mën a jàng ñoom ñaar ñëpp. Munoo jàng al, jàngal li nga xamante ni moom mooy sadd gi nekk ci kanamam. Léegi nag ñoom seen commencement baat foo ko fekk rek taa lay commencé, wala sa, wala daa, wala za, wala ra, wala saay, wala sa, wala sha, wala sa, wala da, wala ta, wala za, wala laam, wala nuun. Ñoom ci xarfu yooyu lañuy commencé. Mu ne boo ko bëggoon a def nag maanaam taajirun, soo ko bëggoon def xuruful xamariya da ngay indi alif ak laam nga ne at taajiru. Sawbun nga ne as sawbu yére bii. Taajirun nag mooy firi commerçant. Diikun kinaar gu góor lay firi. Soo ko bëggee def xuruf samsiya nga ne al ad diiku. Zahabun wurus, al zahabu. Rajulun góor, al rajulu góor gi. Saxaratun fuloor, al zaharatu fuloor bi. Samaku jën, as samaku jën bi. Shamsun jant, as shamsu jant bi. As sadru dënn, sadru dënn, as sadru dënn bi. Dayfun gan, ad dayfu gan gi. Taalibun taalibe, ad taalibu taalibe bi. Zahru mooy firi ginnaaw, as zahru ginnaaw gi. Laxmu yàpp, al laxmu yàpp wi. Nañ mun biddiw, at nañ mu biddiw bi. Kon boo ko bëggee def rek xuruful shamsiya faaw nga indi alif ak laam, su ko defee nga mën ko koo def. Mu ne tam li ay jéemante iqra jàngal alkalimaat atiya ba di dikk, waktuba nga bind muraahiyan mi sàmm wante xawaahi nutqi xuruful xamariya, règlement yi nga xam ne ci li ñu tuddee xuruful xamariya wa shamsiya ak xuruf shamsiya. Mu ne albaytu Kër gi, addiiku seqi gi, almudarrisu jàngalekat, albaabu bunt bi, a taalibu taaliba bi, asukar sukar, a daftaru kaye bi, alaq mbokk, arasulu yonantu, alwacc kanam, asidiqu xarit, alquran alquran, asalaatu julli, alkaabatu kaaba gi, raxsu bopp, al isbau baaraam, asaaboon saabu, asufre, alfajru fajar, alzuhru tusubaar, alxasru takusaan, almaghribu timis, alisha gee. Da ngay xool yi nga xamante ni moom mooy xuruful xamariya ak xurufu samsiya, yan règlement li nga leen tuddee, su ko defee nga daal di koy tudd. Kon boo xoolee da nga si gis yoo xamante ni xuruful xamariya la, am yoo xamante ni xurufu samsiya la. Yaa ngi xool seen règlement benn bu ci nekk rek, nga xool naka lañ koy tuddee, nga daal di koy wax. Kon loolu moom moo nekkoon sunu darsu tey. In uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.